Tu as tout fait.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup.
Félicitations.
Kon ñu ngi ci diggeew bi diggante ki nga xam ni mooy Feugeula bu ñaari mbër yaa ngi noonu. Ñu ngi noonu.
Arbitre baa ngi sifflé.
Arbitre bi sifflé na diggante ki nga xam ni
Génn seen diggante.
C'est un combat très sérieux, hein.
Feugeula toj na. Waaw, Feugeula ci tànku ndijooram, Bruce Lee tànku càmmoñam. Ñaari xale yaa ngi noonu di leewaatoo. Waaw, soriatoo nanu. Feugeula ngi noonu, moom lañ jàkkaar lool. Bruce Lee moom ngemboo ngemboo lu weex li am lu xonq li ci ginnaaw. Waaw, ñoom ñaar a ngi noonu, sore nanu lool.
Dafa mel ni Bruce Lee dafa mel ni ku bëgg a bëre combat bi ak beaucoup de respect.
Waaw, sëgga daje nanu.
Ngemb lu xonq la daan ngemboo, léegi bu weex la indi de.
Waaw, mais def na ci lu xonq tey ñoom ñaar ñëpp.
Tojtal na ko lu xonq.
Waaw, tojtal na ko ak lu xonq. Waaw, Moustapha.
Feugeula tamit ngemboo ngemb lu tojtal ko lu xonq.
Waaw, lu xonq ñoom ñaar.
Mais ñoom ñaar dañuy daje.
Bruce Lee ngemb lu bees la yor.
Mais Moustapha, ñaari xale yi jigéen nanu seen bëre bi.
Ñaar ñuy bëri, bu ñu bëggee bëre bi rek bëre bi ne.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp dañu bëgg bëre bi.
Dañ ko bëgg ñoom ñaar, gis nga tey dañoo fas yéene bëre. Mépp na léegi, Feugeula mépp na léegi.
Loolu la ma Sirajo wax.
Waaye demul.
Sirajo ba nee na ma ñaar suñu bëggee bëre bëre. Muslim ne ma ñaar bu ñu bëggee bëre bëre.
Waaw, jërëjëf. Waaw, ñu ngi nuyu bu baax ki nga xam ni mooy Anta Sey ak yaay Fatou bu soxna Kumba Wali. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu di leewaatoo.
Ñu ngi léew, ñu ngi léewtoo.
Bruce Lee sànni na benn direct du gauche. C'est important, c'est un combat.
Waaw. Waaw.
Am na solo trop sànni benn direct.
Joxante nañ cër lool.
Mais loolu day bañ
Exactement, loolu mooy je démarre le combat.
Joxante nañ cër lool.
Waaye Feugeula aussi, bu ñu fàtte ne am na crochet droite.
Feugeula.
Boo xamante ne
Door na, daje nañu.
Daje nañu.
Bruce Lee door na ko léegi.
Door na ko remise.
Waaw, door na ko remise mu génn.
Arrêt de droit bu dal.
Waa ji génn na, Moustapha.
Ñi xeex, c'est normal. Ku ne ñoo na sa crochet bi ci ginnaaw. Attention.
Attention.
Feugeula jam na.
Direct du droit bu baax.
Jam na ko, déglu ko. Bruce Lee lancé crochet mu génn.
Mu génn, waaw, dafa génn, déplacé wu génn.
Mu génn.
Waaw, ñaar ñaa ngi noonu fi taxaw ba tey jógee gunu fi.
Def na de corps bu baax.
Waaw, Bruce Lee koy déglu, jàppante loxo. Jàppante loxo bàyyi.
Bruce Lee daf ko jox combat bi rek, déglu ko.
Waaw, di ko déglu.
Loolu mooy bëre bi, mooy combat bi ci bëre lay jeex.
Waaw, moom ci bëre lay jeex ñoom ñaar.
Te dooma ci bett.
Moustapha.
Bruce Lee, booy xool ñoom ñaar seen carrière, Abdou Aziz. Bruce Lee aujourd'hui ci benn ngandum retard la nekk. Ak gisoo manque de compétition, manque de réflexe, tu vois. Sinon doon na ñëw abrégé combat bi. Mais on verra ce qui va se passer. Attention.
Ah, door na ko. Door na ko.
Attention.
Door na ko, attention.
Si.
Attention, door na ko léegi.
Si.
Attention Moustapha. Xale yi.
Ah, ñi ngi xeex, c'est vrai. Dañ namoon lii, waaw.
Ñoom ñaar xeex nañu léegi.
Xeex bi nag, xeex bi mun na avantage Feugeula, attention ah. Ah, parce que mi ngi en pleine compétition te mi ngi koy touché ah.
Te mi ngi koy touché. Mais Bruce Lee door na léegi door bu dal.
Parce que Bruce Lee du abrégé, du abrégé bëre bi.
Waaw, mais loolu jar naa seetaan. Oh, door na ko léegi, door na ko, ah Moustapha.
Parce que Bruce Lee dafay nangu, dafay nangu.
Day nangu.
Feugeula jàpp loxo bi Dem dóori ko.
jàpp loxo bi. Dem dóori ko. Lo avantage boobu dafa bari.
Dafa bari.
Lim ko may dafa bari.
Feugeula jàppaat na loxo bi.
Waaw. Te day ñëw à gauche.
Ñëw gauche.
Waaw.
Day ñëw gauche en direct. Bu ko defee direct à la face lay nekk.
Ñoom ñaar kenn arrièreul, ñu ngi taxaw ba tey.
Ba pare Moustapha di bàyyi sa loxo te loxo ba muy bàyyi doo mën a fayu bu la dóoree ba pare génn doo mën a fayu, mën na la dóoraat crochet de droite.
Daje nañu ñoom ñaar, attention.
Bien ça.
Door na ko.
Si dal na ñoom ñaar ñëpp.
Daje nañu, daje nañu ñoom ñaar.
Tampon nañu.
Bruce Lee génn na. Woo na ko ci biti. Moustapha, lii lan la?
Ah, mooy dafa jël coup comme ni ñu fi amoon sànq rek. Reculé.
Dafa jël coup.
Su bëggee bokk ci combat bi.
Ah.
Manque de compétition ba la ñu wax ne Bruce Lee.
Waaw.
Ça fait bi mooy troisième année am bëriwul, ci défaite la jógee.
Baaxul.
Boo xoolee son corps nga xam ne kii manqué na compétition, manqué na entraînement, ba pare mu ñëw ci combat bi di bagarre. Non, Bruce Lee dafa la ñëw.
Da nga koy abrégé.
Da abrégé, dem bëri ji.
Da ngay bëre ji.
Contact de lutte.
Boo ma dóoree ma fayu wóorul, da ngay jàpp bëre ji.
Arbitre sifflé waat na, attention.
Ah, Feugeula day bëre ak moom ah.
Am na temps récupéré.
Am na temps récupéré.
Récupéré na, sinon jël na coup boo xam ne bu taxawoon du baax si moom peut-être.
Lan moo ko ci génne, Moustapha?
Mooy dem bëri ji, dem defi contact te bàyyi xeex bi.
Te bàyyi xeex bi.
Jàppoo ci bëre.
Jàppoo ci bëre.
Jàppoo bëre.
Parce que moo ëpp technique de lutte quand même.
Waaw.
Quoi qu'on puisse dire.
Day jàpp ci bëre.
Feugeula c'est un bon lutteur, mais Bruce Lee moo ko ëpp ay bagage de lutte.
Mais bagage dem day fekk vraiment entraînement nekk ci ginnaaw.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la. Oh.
Jarul xeex bi yëpp solo sa bopp.
Jaru ko de.
Jarul xeex bi. Te dafay dafa
Et puis Feugeula mi ngi jël temps am pour yóbbu combat bi à l'usure.
Dafa def retraite. À l'usure.
Waaw.
Il a compris un peu ce qu'il doit faire, hein.
Parce que xam na ni waa ji entraînement yi doyul ak compétition bi.
Exactement.
Waaw, d'accord, Cheikh Thierno.
Loolu la gis.
Loolu la gis.
Loolu la gis.
Waaw, kon gars yi ñoo bokk avis ci position boobu.
Mi ngi bëree tranquillement moom foofu moom Feugeula.
Waaw. Feugeula.
Amul benn pression.
Waaw.
Maam de Pondoy wax na ma ko ak borom kër mi di sa sàmb. Nee nañ ma.
Attention, Daje nañu.
Gis nga. Gis nga ni muy esquivé.
Métti na. Attention.
Te Feugeula day rëcc, day génn à tout moment.
Day génn à tout moment.
Xam na ni tempo bi arrangé wu ko, il faut waa ji sonn.
Daje nañu Oda.
Gis nga, gis nga.
Daje nañu.
Gis nga.
Daje nañu.
Ba pare day moytu.
Te muy xool Bruce Lee, ku bu Bruce Lee mu sigi.
Carrément.
Mu sigi.
Bruce Lee noppalu.
Waaw.
Loolu lii lay gën a sonal sax Bruce Lee parce que day perdre de l'énergie.
Mooy da lay épuisé.
Waaw, da koy gën a épuisé.
Feugeula mi ngi bëre un combat intelligent quand même, ah.
Waaw, intelligent oui. Waaw, ñu ngi nuyu bu baax madame Ndiaye Lena Tall ci Ouest Foire.
Attention, gémmiñ gaa ngi naaj.
Waaw, gémmiñ gaa ngi naaj, waaw, gémmiñ gaa ngi naaj. Dama defar docteur yi. Daje nanu, daje, jàpp nanu.
Jàpp.
Jàppante nanu ñoom ñaar.
Jeex na, jeex na, jeex na.
Bëre.
Jàpp, jàpp bi jeex na.
Bëre rek.
Bu jàpp amee mooy jeex na.
Jeex na.
Bëre. Bëre rek.
Jàpp nanu.
Jàppoo bi bëre rek.
Jàppoo bëre rek.
Mais boo nga fexe ba yërë mu bañ yërë ci de. Feugeula nag moo jàpp, ah. Jàpp na loxo càmm ñoom.
Waaw.
Bruce Lee jàpp, jàpp, ñoom ñaar ku ne jàpp na.
Moussa lu tax nga wax ni ko Fexe ba bu bañ a rëcc?
Ne jàpp.
Non, parce que mu ngi woon ci situation bu difficile te bëre moo koy arrangé.
Dëgg la, Cheikh
Donc jàppante ne donc.
Waaw. Bëre koy arrangé.
Jël na ko, waa ji bañ na.
Feugeula bañ na.
Day la ngaan.
Na ko, waa ji bañ na.
Day la ngaan ci moom rek.
Ngaan. Door na léegi. Feugeula bàyyiwul benn yoon. Door na, jël na ko. Bruce jël na ko. Bruce jël na ko.
Yee, fii baaxul.
Jël na ko, baaxul. Bruce jël na ko. Bruce jël na ko.
Ko bëgg a yëkkati, yëkkati baaxul.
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 Feugeula demaat na.
Waaw, daf ko ŋoobu génn.
Feugeula génn na.
Waaw, daf ko ŋoobu génn.
Non, quel combat neex na quand même.
Waaw, daf ko won.
C'est un bon combat.
Waaw.
Ba jaar ci pokotaan yi. Feugeula résister, fexe ba effacé li defoon yëpp.
Waaw, daf ko wommi, Moustapha.
Door na léegi.
Daf ko wommi génne ko.
Moustapha, jàpp bi bu yàgg moo gën ci Bruce Lee.
Bruce Lee mi ngi jàppee loxo càmmoñ, jàppagul ndajoor.
Waaw, jàppagul ndajoor.
Bruce Lee Bu gën a mën a bëre fa mu dugal ñaar loxo yëpp mu liggéey, mais bari na ay facettes quand même Bruce Lee. Mais Feugeula aussi, il tient bon, hein.
Ah oui.
Ah oui.
Entraînement.
Mu ngi koy résister bu baax, ah. C'est très bien ça.
Koof rek, koof moo wóor.
Door na loxo bi Dindi na loxo ndijoor bi. Bruce Lee génne na loxo ndijoor bi ndax day dóor. Waaw, Feugeula ngi noonu armé. Ndax day dóor, dóorul dara. Jàppul tamit, loxo ndijoor bi jàppul.
Ba taat na ko.
Jàppaat na ko.
Ah oui, Attention.
Wër na ko.
Bay na ko, bay na ko.
Ndombo.
Bay na ko.
Wër na ko ndombo.
Bay na ko.
Door na ko.
Bu dóor waay.
Bay na ko.
Attention.
Attention, daa bëgg a fayu.
Bay na ko.
Attention, mu
Bay na ko.
Attention mu
Ah, attention.
Fett nañu ñoom ñaar.
Feugeula ngi génn ndeysaan.
Day génn.
Intelligent.
Fett nañu ñoom ñaar.
Ah, daan na ko. Bruce Lee daan na ko.
Daan na ko, oh là là.
Waaw, Bruce Lee daan na ko.
C'était un bon combat.
Daan na ko.
Bruce Lee a gagné son combat dans la douleur.
Dans la douleur, oui.
Dans la douleur.
Dans la douleur.
Bruce Lee a gagné, hein, avec la bouche ensanglée, hein.
Daan na ko.
Sonn na, gis nga Bruce Lee mi ci biir géew bi jàpp ndigam. C'est un combat difficile, c'est normal.
C'est normal.
Pourquoi mu difficile mooy.